Asalaamaaleykum sama gaay yi, ñuy bégwaat ñëpp, di ziar ñëpp bu baax a baax, di jaajëfal gaay yëpp, gaay yi dugg suñu seen Omzo TV officiel, ñi kontaan si j'aime ak message yëpp, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Ñuy dëkkaat ak yéen si beneen rek paramètre, beneen astuce, kon nin ko daan defee rek. Ñëw ak yéen ci naka ngay transférer sa photo si email wala sa document wala loo bëgg a sauvegarder sa compte Gmail. Ñu bëggoon a ñëw wax leen naka nga koy sauvegarder sa Gmail ba heure boo ko soxlawaatee, soo ko fekkul si galerie bi, di nga ko mën a fekk sa compte Gmail. Ñu ñëw wan leen naka nga koy defee. Léegi dañuy ñëw dugg suñ compte galerie, dañuy dugg suñ galerie, ñu ngi suñ accueil téléphone nii pour boo sauvegarder sa photo wala sa document wala sa vidéo, lu xamante si ne ba bëggoo ko perte daal te intéressé nga la, nga sauvegarder ak sa compte Gmail. Heure boo même boo yoraate beneen téléphone, heure boo enregistré mot de passe bi ak sa adresse email, nga fekkaat fi sa lañ fa enregistré woon sa document. Léegi dañuy ñëw ñu dugg suñ compte, suñ galerie, dugg galerie. Suñu duggee galerie, automatiquement ñu ngi nii galerie. Suñu duggee galerie, ñu essayé tànn benn photo, ñu enregistré ko sunu compte Gmail. Léegi da ngay appuyer photo bi nii. Soo appuyer photo bi nii bam coché ko, bu coché photo bi, da ngay ñëw fii ñu def partager, nga dugg fii ñu def partager. Soo duggee fii ñu def partager, dugg nga fii ñu def partager. Bu ñu duggee fii ñu def partager, yaa ngi gis compte Gmail fii, Gmail bi nii, nga dugg si, automatiquement da lay afficher photo bi fii. Bu la neexee nga def fi, nga indiqué fii, nga am loo fi bind nga pour nga xàmmee ko rek, xàmmee photo bi. Soit bu la neexee tamit nga enregistré ko direct, loolu si neex rek mën nga ko see def. Soit bu la neexee nga enregistré ko direct, bu la neexee nga am loo si bind pour en cas ëllëg nga xàmmee na fii lii nga fi enregistré woon quoi. Léegi ñun suñu neexee ñu bind Gmail. Automatiquement mii nii bind nañ ko. Léegi dañuy dem sauvegarder ko. Fichier, bu la neexee nga def ko fichier, enregistré en fichier, mu ñëw si Google Drive. Bu la neexee nga génn fii, nga bës enregistré wu. Léegi dañuy génn, ñu dem xool suñ compte Gmail ba xam liñ si enregistré woon mi ngi si wala nekku si. Léegi da ngay ñëw fii, ñu dugg suñ compte Gmail. Soo duggee sa compte Gmail si accueil bi nii, da ngay ñëw fii si trait yi. Soo duggee fii, nga ñëw fii ñu def brouillon, nga dugg. Boo duggee brouillon, nga fii nii ok, automatiquement gis nga photo bi ñu enregistré woon si Google bi, mi ngi nii, extension Google, fii leen ko instancé. Nga denc fi sa photo, mën nga fay denc leneen lu dul photo, bu la neexee sa document wala sa vidéo, lépp la xamante ne si ba nga bañ mu rëcc la, mën nga kaa enregistré si Google quoi. Te mën ngaa bañ a perte yu bëri. Bu la neexee loo bëgg a enregistré rek, mën nga ko see enregistré, lu xamante ne si ne même message bi la envoyé message xamante ne si ne bëggoo ko perte wala mu bañ a supprimer, mën nga kaa copier, nga ñëw enregistré ko sa compte Gmail. Heure boo ko soxlawaatee, nga boo duggee nga fekk ko fa quoi. Waaw, bu leen di fàtte bës bouton jamono bi te ngeen bës cloche de notification bi pour ngeen di ban di rater suñu yeneeni vidéo. La prochaine.